Tontu kii di Madiambal Diagne, moom kii di Ousmane Sonko génne na ay kàddu yu bëree bëri jëmale ko ci moom moomu di Madiambal Diagne. Xam naa bala ñu wéy, ñu bàyyi leen kii di Ousmane Sonko ci li nga xam te ne xamle na ko ci biñ koy invité ca Walfadjri.
Journaliste bi di Madiambal Diagne mu ni dafa jëkkoon wax ne sa nekkatoo sa kër, génn nga dem ci bois sacré yi. Après mu ni weer yee passé àndoon nga ak lu toll si 13 personnes nga dem seeti Salif Sadio, mu nekk chef rebelle Ousmane Sonko.
Xam nga Pierre, wax dëgg Yàlla, niveau bi ma toll nga may laaj ay question yoo xam ne ci yenn nit yi la jóge, je suis désolé, mënuma cee sori. Dafa am loo xam ne Sénégalais yi tontul nañ ko seen bopp bu yàgg, te bugguma jox importance yéen. Waaw, am na loo xam ne amul kenn ci Sénégal koo xam dina ko dégg jox ko crédit. Xam nga li am solo, li important ci Sénégal aujourd'hui, gis nga Macky Sall, ñi koy waxal ñëpp, amul kenn ku Sénégalais yi nawlu. Loolu moo ci doy waar. Seetlul rek, seetlul, amu ci kenn koo xam ne Sénégalais yi nawlu nañ ko. Moo tax ñun fi ma toll nii, niveau bi ma toll, soxlaatuma tontu yenn yi.
Loolee mooy kàddu gi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci tontu ji ko jëm ci kii di Madiambal Diagne, gannaaw ba nga xamante ni yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci moom mi di Ousmane Sonko, njiital Pastef, ci naan kat daa dem na fële ca Burkina, ca Guinée Bissau, ak it daa rencontré kii di Salif Sadio gi jaajo. Yooyu yëpp moom mii di Ousmane Sonko dañu kat amul jotug di ca tont ak di ca wax, ndax kat am na niveau boo xamante ne weesu na ko. Moom moomu di Madiambal Diagne, jamono ji amatul jotug di ko tontu. Moom Madiambal Diagne, ci fàttali, bari na yoo xamante ne daan na ko fi wax. Force yi nga xamante ne jóge woon na fële ca Casamance ñëw ci manifestation yi 20 mars yi, événement mars yi, moom kii di Madiambal Diagne moo ko xamle woon bërki démb nag ci émission bi nga xamante ne kii di Pam Ngagne Ndiaye invité woon na ko fa, doon na ci wax ci yenn yu bëree bëri. Moom moomu di Madiambal Diagne wax na ba ci taalu këram sax, mu ni ku fa ñëw di nde koy taal, moom am na ay disposition yu wér, te it ku fa ñëw loolu fa dal yaa ko teg sa bopp. Moom mii di Madiambal Diagne loolu xamle na ko. Naka noonu moom Madiambal, gannaaw ba mu doon waaj a wax ci lu jëm ci Ousmane Sonko, ci lañ jékki-jékki gis Ousmane Sonko moom mu def ab déclaration, génnaat wala mu génn ci mbedd ya fële ca Ziguinchor ngir wanewaat ak àndam ak ñi nga xam ne ñoo di way manifestant wala ñooñu nga xam ne ñoo nekk ca buntu këram, barricade ko. Barricade boobu nag ñu xamal leen ni booy ya ña nga fa ba léegi nii, tey it lan fa teg moo di ay saakuy suuf wala saakuy leneen, saako yoo xam te ne daal duy nañ ko ba mu fees, tegale ko fa. Naka noonu wékk drapeau Sénégal nekk ca wet ga, ndax moom ñoom ñooñu leen ni wan kat ñoom ay sénégalais lan, ñoom ay saa Sénégal lañ bëgg, moo di ne bu leen ni kenn ni cuqat génn ci réew mi, ñoom ñooñu te waa ma réew lan mu di ay.